Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di wax ni que Yàlla suñu borom defati na, te moom bu defee kenn mënu ci dara, kenn mënu ko dindi. Yàlla moom moo dogal loolu ci kattanam. Donc mu nekk lu doy waar sigi sa bopp, mu nekk lu doy waar loo xam ne que j'ai même pas les mots parce que tellement que je suis un peu abattu. Suma cousin la, donc sunu ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Donc il était mon cousin direct, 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 direct. Donc mu nekk nit ku humble, nit ku discret, nit ku bëgg fameem, nit ku jàppale fameem, nit koo xam ni que liggéey na tey jii ci Sénégal, liggéey na loo xam ni que lu am solo la, créé na ay emploi, te bu dul woon ak presse sax ñi koy xam duñu bare parce que noonu la mel. Sagal na aussi suñu askan, siggil na suñu famille. Bi ma koy mujjee gis yàggul ci Grand Théâtre Wally bi mu doon def ci esplanade bi le lendemain, parce que Grand Théâtre bi dama demoon defal Wally suma doom surprise. Donc le lendemain Wally mi ngi woon këram ak suma rak gorom Alimane. Du coup ils m'ont appelé vers 1 heure du matin, 2 heures du matin. Ma dem Almadies fekk leen fa. Bi ma ñëwee maa ngi ko fekk mu nekk, mu ngi sol, mu ngi nekk en peignoir la sol. Mais quand je suis arrivé au salon, bi may egsi ci salon bi rek dafa daw, ma daw, ñun ñaan ñëpp ñu kottante. Xam nga, tellement que xaw nañu gëj a gisante parce que xëy na moom temps du ko may, man aussi parfois suma temps du ma ko may. Mais vraiment mu nekk nit ku simple, nit ku simple koo xam ni que boolewul dara ak ay wax. Bi may ñibbi mu jël enveloppe jox ma xaalis. Xam nga, vraiment ni ma ne ko ma koy tooñ ñu ko ah sa waay fi mu toll nii moom sa affaire baax na, mu may reetaan quoi, ñuy reetaan devant sa femme ndeysaan bàjjan ki ñuy wax bàjjan, devant Wally, devant Alimane goro bi. Donc ma koy ñaanal Yàlla. Ah, waroon nañu gisewaat ci leneen lu ñu doon waxtaanee nga xam xëy na du ma ko mën a wax fii, mais lii la Yàlla dogal. Donc yéeneem ci man yal na ko Yàlla mottali, man tamit sama yéene ci moom yal na ko Yàlla mottali, te Yàlla na ko Yàlla musal ci catu bàmmeel, parce que ñi mu defal ci ñu baax ñëpp, bu fekkee ku nekk ñaanal na ko, mën nañu am ci moom yaakaar. Yàlla muy sañ a jël nag moo jël yëfam. Gën a metti le amul, gën a bees le moo am. Te ñun Yàlla dafa dogal ay nit lañu, ay doomu aadama. Mais bi ñu Yàlla dafay ñu nekk ay nit di doomu aadama, ay jullit lañu. Kon li ñu war mooy nga nangu, nga bañ a nangu, Yàlla mi moom moo jël. Donc li ñu war mooy nangu rek te ñaanal ko Yàlla, Yàlla taxawu ko ci fameem ginnaawam, te xam naa ni am nañ ci yaakaar incha Allahu taala. Merci beaucoup.